Ay ca mbokk yi, ba yow ngeen ak jàmm. Ñu dem ba fële ca Podor, daal di fay dooree xibaar yi. Bari nag bakk ba nga xamante ne si nag moo daal di këpp foofee ca Podor ba nit daal di ca ñàkk bakkanam la ñu koy nag daal di dooree ab bac de fortuit bu nga xamante ne si mu ngi woon ca digg dex ba, moom moomee nag daal di relier woon ñaari village yooyee, nit ña di ca Jaara di jóge ci village di dem ca village wa ca topp, moo daal di nag fàq këpp ca biir dex ga ca digg wa ba nit ña sax nag ñu ci bari suux, waaye nag jot nañoo fay ba daal di cay génn. Benn waaye bu toll nag ci 50 at képp moo ca nag daal di des, te it dafa mujjee lappa ba bakkan wa daal di rot. Ñu doon ko woowee Alassane Dia. Moom moomee nee nañ nag ci 60 at lay toll wala ci 50 at, mu daal di marié, nekk père de famille, te daal di jugee bàyyeekoo foofee ca Cikité. Nee nañ nag moo ñàkk bakkanam par noyade. Nee nañu koor wa sax toog nañ lu yàgg yàgg gisuñu ko, toog nañ ba bori une heure, ay pêcheur local ñoo ko dooraa mën a génne, daal di ko yóbbu ca centre de santé ba nekk foofee ca Pété bi leen gën a jege. Nee nañ nag mbir mi daal mu nga xew foofee ca village bu ñu naan Cikité, nekk ca commune Bokki Diawbe. Nee nañ nag ca département wu Podor. Bag boobee nga xamante ne si ni nag mu ngi woon ca dex wa di servir à ce que nit ñi di jóge village di dem village di ci jaar te duñu jaar ci biir dex gi. Nee nañ nag bag boobee sax moo daal di fàq ba këpp ba nit ñi ca bare nag daal di dugg ca biir. Ca noonee nag ca la bakkanu kii di Alassane Dia moomee daal di xotee. Ba tey cay xibaar, bu ñu deman fële ca Mbaaw, ñu wax la fa xew nag. Benn père de famille ñu toppee woon ko viol ba tëjoon ko 2 ati kaso, door ko génne. Moom moomee mu delloo mbuum ca mboy mboy ga ñu naan ko SS, muy père de famille dëkk fële ca Mbaaw. Nee nañ nag moo delloo mbuum ca mboy mboy ga, ndax it ñu ngi koy joxoñu baaraam ak tuuma ni ko dafa violé kii nga xamante ne si ni nag jarbaat la ci moom, te jarwaat wa nag daf caa jëlee ak ëmb. Waaw, wan lor sax nag la daal di mujjee def. Nee nañ nag ouvrier de profession bi toll ci 54 at, 54 ans, la ñu daal di joxoñ baaraam ak tuuma ni moo daal di violé kii di AP toll ci 16 at, 16 ans, ba pare nag mu daal di cay jëlee akub ëmb. Nee nañ mbir ma nag mu ngi xewee ginnaaw ba SS di ouvrier bi daal di yónnee jabaram ne ko nag na dem ca boutique koñ ba, daal di koy defal li nga xamante ne si ni nag mooy retrait d'argent ci compte électronique gama. Nee nañ ci noonee nag la daal di profito daal di violé ki nga xamante ne si nag mooy AP mi ko daal di noppi waale. Mais nag ginnaaw daal bi ñu defee li nga xamante ne si ni nag mooy ab caytu taxaw jàmbar, gis ni que nag xale morphologie am changé na, bindam changé na, ci la nag yaayam daal di découvrir grossesse bi ñu ko sësee ci miiru wis bi nag, ne ko waxal kan la waxal. Ci la nag daal di wax joxoño baaraam ak tuuma kii di ndijaay wa. Ca noonee sax nag la ñu jëlee mbir ya daal di ko yóbbu nag ca kanamal yoon. Bi ñu ko yóbboo ca kanamal yoon nag, ki nga xamante ne si nag mooy waa ji weddi na ba mu set laal ba weer wi ne nag moom laale wu ca takkewu ca. Waaye daal ñoom ñooñee di enquêteur yi xool nañ, saytu, càmbar mbir ya ba daal di gis ay indice yu nga xamante ne si mënees nañ ñi daal concordant na, maanaam nag taxaw na, jub na, ba tax ñu daal di koy placé en garde à vue, di ko toppee viol sur mineur suivi de grossesse. Fi mu ne nii nag présenté nañu ko sax ca kanamal procureur de la République bu tribunal de grande instance bu Pikine Guédiawaye. Ba tey ci ay xibaar, mbirim insécurité bi nga xamante ne si ni nag mu ngi ci vente de produits pharmaceutiques yi nga xamante ne si jàpp nañu dafa daal di illégal. Waa division spéciale de cybersécurité ñoo daal di tas tasara ab commercialisation bu nga xamante ne si nag ci wàllum produit yu yokku pénis, di yokk li nga xamante ne si ni nag mooy durée d'éjaculation ak yeneen yu ni mel, di yokki karaw ak nag di daal di lubrifier xale yu jigéen yi. Loolee la ñu doon jaay. Nee nañ nag ginnaaw ba ñu koy jaay te nag ñu ngi ko doon tere ci li nga xamante ne si ni nag mooy Sénégal, ca lañ nag daal di amaloon ab activité daal bu nga xamante ne si nag ab entrepôt bu nekk ca Point E, 25 personnes, 25 nit yu nga xamante ne si nag ñu nga woon foofee ca centre wa nekk nag di gérer li nga xamante ne si mooy commande yi ak defar produit ak nag di ko livrer. Ci noonee nag jàpp nañ ci ab Togolais, jàpp ci ab Tchadien. Ñoom ñooñu ñëpp nag placé nañu leen en garde à vue, ndax it li nga xamante ne si ni nag mooy vente illégale de produits pharmaceutiques yi ñuy daal di def, te it produit yi amaana kenn saytu ko, daal dugal ko ci laboratoire, daal di xool ndax it mënees nañu ko daal di utiliser ak kum déet. Lu ci mënti amit, bu ñu demee ba fële ca Gandigal, naam ñi ay produits pharmaceutiques la ñuy jaay, waaye ñi ay produits yu nga xamante ne si nag pour consommation la ñu doon jaay, yoo xamante ne si ni daal impropre à la consommation la, maanaam Nag kenn mëne su ko rek daal di lekk. Li tax nag dafa am yu ca bari yu nga xamante ne si nag dafa daal di périmé, yeneen ya ca bari nag am ay défaut de fabrication, te teewul ñoom ñooñee ñu nga ko doon jaayee noonu. Ci noonee rek nee nañ nag ci biir Ndakaaru Njaay ak ci biir Mbuur, ginnaaw ba nit ñi nga xamante ne si loolee seenu ko liggéey doon def li nga xamante ne si mooy supervision, ci la ñu daal di gisee yooyu produit, ca la ñu ko dajale. Nee nañ nag am na ay tomate, am na ay meew, am na ay denrées alimentaires yu nga xamante ne si ya ca ëpp périmé nañ, ya ca yeneen ya ca ëpp it dem nañ défaut de fabrication, ya ca des it am nañ ab sikk bu nga xamante ne si day tax ñu impropre à la consommation, te it nag dafa daal di wëradi am danger bu baax a baax ci li nga xamante ne si nag mooy santé publique bi. Ba tax nag dajale nañu ko foofee ca Mbuur, daal di koy taal ba mun a jëppee, te mu nekkoon taal waree wari, ndax it produit nag la mu toll ëpp na, nee nañ nag 377 tonnes de produit lay daal di toll yu nga xamante ne si ne nag lakk nañu ko ba mu jeex tàkk, nekkub doom foofee ca Mbuur. Ca njiitalug nag préfet ba, ñoom ñooñu ñuy gën di xayma ak it di saytu ngir nit ñi daal di def attention ci produit yi nga xamante ne si ñu ngi koy utiliser, di xool date yi de péremption yi ak yu ni mel. Ba tey ci ay xibaar, mbokk internet yi, ñu daal di dem ba fële ca Nioro, ñeent ci ay doomi aadama ñu teg leen fa loxo, ñu yoroon yamba ji nga xamante ne si it ñu ngi koy tere ci réew mi. Nee nañ nag élément de la brigade bu gendarmerie bu Nioro du Rip, ñoom ñooñee nekk nag ca biir région bu Kaolack, ñoo daal di nag démantelé ab réseau bu mag a mag bu nga xamante ne si nag ay trafiquants de drogue ñoo ko nag daal di yoroon. Ñoom ñooñee nag nee nañ ca ñaari communes yooyu di Taïba Niassène ak Daaru Salaam la ñu nekkoon di jaabante, di jokkalante ci li nga xamante ne si ni nag mooy yamba ji ak li nga xamante ne si nag mooy ay xeeti drogue. Ba ñu leen jàppee nag sax yóbbu nañu leen, ndax it ba ñu defee li nga xamante ne si ni nag mooy perquisition, teg nañu loxo 3 kilo yamba ji ñuy tere, teg fa nag ab arsenal bu mag a mag bu nga xamante ne si am na ay papier ciment, am na ay paire de ciseaux ak yeneen yu nga xamante ne si nag ci la ñu doon laxas affaire yi. Ba tax na nag mënate nañu leen, daal di leen di yóbbu ca locaux yi, daal di leen di placer en garde à vue, di xaarandi li nga xamante ne si nag mooy ñu déféré leen ca tribunal bu parquet bu tribunal de grande instance ba nekk foofee ca Kaolack. Ba tey cay xibaar, coowal Badara Gadiaga yi, placement sous mandat de dépôt ba ñu ko mujjee def ca communiqué bu ñu doon amala, Babacar Ba moom di président du forum des justiciables ne nag mu ngay interpeller magistrat sénégalais yi, di wax ni que nag li nga xamante ne si nag mooy pouvoir judiciaire, ndax it nee na magistrat sénégalais yi waru ñoo fàtte bon yoon li nga xamante ne si ne que ni mooy pouvoir judiciaire, que ni nag le pouvoir judiciaire est le gardien des droits et libertés et qu'ils ne sont soumis qu'à l'autorité de la loi dans l'exercice de leur fonction. Lam ca bëgg a wax daal mooy ñoom ñooñee waruñoo nangu ko weñ seen loxo, du nguur du état, ñoom ñooñee dañu war a tënku rek ca la nga xamante ne si ni nag mooy constitution. Loolee la sax waa ji daal di bëggoon a wax. Ba tey sax nag xibaar yi biti réew, ab fële ci Allemagne, ab algérien ñu daal di ko fay rey pour mbirim raciste. Algérien boobee tolloon nag ci 26, ñu daal di koy rey. Ginnaaw ba ñu ko reyee nag, famille daal di génn wax ni que nag ay mbirim racisme dong nag moo tax sax ñu daal di koy rey. Ci noonee nag mbokk internet yi, nee nañ nag kii nga xamante ne si moo faatu mu ngi doon woo famille di leen expliquer ay propos yu mitti ak yu salte yi nga xamante ne si ni nag kii ko rey mu ngi ko doon wax, te it ñoo bokkoon dëkk ci ab immeuble. Nee na nag moom ki faatu nee na la waa ji mënul woon a supporter ci moom mooy ijàpp ya muy sol ak yëre yu yiw ya muy sol ak yu guddi yi moo taxoon ma ko doon menacé, di ko xas ak origine arabe bi nga xamante ne si moom la nekk. Nee na nag loolee moo yokkoon tax waa ji di ko xas ba pare mënu ko woon a supporter. Ci noonee nag la jël paaka rek daal di koy jam. Ba ñu defee autopsie sax gis nañ ni que ni nag jam-jam bu mitti bi mu ko jam moo tax sax mu daal di ñàkk bakkanam. Fi mu ne nii nag waa ji jàpp nañ ko, placé ko sous mandat de dépôt, di xaarandi la nga xamante ne si ne nag mooy l'enquête bi daal di wéy ndi. Waaye nag ñëpp jàpp nañ ni que ni nag racisme ak harcèlement rek moo tax waa ji daal di rey kii nga xamante ne si ni nag mooy algérienne blé. Ay ca mbokk yi, li ma furusandoon cay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi na ngi ci jàmm. Mbokk yi, ñu wax ci li nga xamante ne si moo am fële ndeysaan ca village bële di ci Kité, nga xamante ne si mooy nu mu tudd sax pont bi nekkoon ci dex bi moo daal di daanu ba bakkan rot ca. Nañu dimbali gaay yi, mbokk internet yi, nañu dimbali village yu sori yi.
parce que nag du Thiès ak Dakar rek mooy Sénégal, village yooyu ci Sénégal la ñu bokk. Nañu leen dimbali bu baax a baax, di leen gëstu. Démb rek gis naa ci benn village buy sensibiliser nañ leen dimbali, parce que it seen bac boobu léegi mu daal dee daanu. Bu ko defee nag nañu leen dimbali bu baax a baax, parce que lii xew fële ca bori Podor miti na torop. Ndeysaan, ab père de famille bu doon jéggi rek musiba bi am ba mu ñàkk ca bakkanam. Xam ngeen ni kon loolu doy na waar, mbokk internet yi. Ba tax na nag ñuy sensibiliser rek, ku leen ci mën a dimbali rek nga dimbali leen ci, surtout nag gouvernement bi bu ñu leen ci mënee jàppale rek, te xam ni que Sénégal yaatu na, waaye nag ñun ñëpp ci Sénégal la ñu daal dee bokk, mbokk internet yi, te nag suñu sécurité moo ci daal dee ëpp solo. Fait divers bi ma leen indi nag tey jii fële ca Mbaaw la ñu jëm, mooy père de famille bi nga xamante ne si ñu ngi koy toppee violé ci ñeesam, mu weddi tuuma ba mu set. Mbokk internet yi, prison ñu bare bare ñu ngi fay dugg di génn di def même délit yi ñu defoon ba ñu yóbbu leen kaso. Ñu bari ñu ngi génn di dellu. Dama xamul nag vice la, boo xësee dem dootoo bëgg génn, wala boo génnee dangay am inadaptation, doo mën a adapté wu ci société bi, réinsertion sociale dalay jafe, ba tax ngay dugg ci tuuxi duuna yi, wala j'arrive pas à comprendre. Ku ko comprendre rek na ma expliquer, parce que man lii mënuma koo comprendre. Ñu toppee le viol, tëj la 2 ati kaso. 2 ati kaso yi ñu ko tëj sax dafa daal di sedd. Man je comprends pas pourquoi ñu tëj ko 2 ati kaso alors que dafa violé woon. Peut-être pour bonne conduite wala mu bokk seen gracier, xëy na pour peut-être loolu la moo tax ñu teel ko génne, waaye viol ci réew mi moom du 2 ati kaso. Léegi na ba mu génne ñëpp ne ah xëy na dina am jom, ah xëy na kon dina dellu ca la nga xamante ne si mooy liggéeyam, parce que moom ab ouvrier la. Moom daal jarbaatam ba ne ca kër ga la violé waat. Jabar ba nag mu ngi am 16 ans ba mu ko violé, ndeysaan mu jëlee cëpp ëmb. Jarbaat ba nanguwul wax te ndeysaan nanguwul wax, waaye nag yaay ji moom xam nga jigéen ñi dañuy seetlu. Bi mu seetloo ba gis ne que kii dafa ëmb nag, ci la ko xoj ne ko nag dangay wax ki la ëmbal rek ba ma rey la. Ci la joxoñee baaraamu tuuma ndijaay ji ne moo ko ëmbal. Ndijaay ji nag weddi ba mu set, waaye nag xam nga rek bu fekkee dangaa defoon dara, dara xewaat ca réew ma, dañ naan moom la, moom mi ko fi tàmm di def. Waaye xale bi amul intérêt ne yow la tudd yow, loolu mënul ne. Tayit jamono ji tollootuñ fu ñuy weddee viol. Dinañ analyser, dinañ def test ADN, dinañ saytu, surtout nag viol boo xamante ne si ne nag grossesse daf caa daal di judd, yomb naa lijjanti. Instant yi nag placé nañ ko en garde à vue, mbokk internet yi, di xaarandi la nga xamante ne si ni nag mooy mbir yi. Ah, nañ surveiller xale yi, nañu surveiller xale yi. Kii ñu violé sax du xale en fait, parce que am na 16 ans, mais nag ndeysaan dafa ragaloon a wax. Waaw, ragal a wax tey ji amaana moo ko yóbbee lii yëpp ba ndeysaan grossesse daal di ca yam. Bu leen ragal a wax, mbokk internet yi, bu leen ragal a wax. Amul lu nit di ragal di wax fii nii. Gis nga yéen a nekk ci dëgg, ku ñu violé dañ laa tooñ. Kon tey ji boo nekkee ci dëgg da ngay xam ne que yow yaa ngi ci dëgg. Yaa ngi nag, yéen a ngi dégg, ngeen bañ a di ragal wala ngeen bañ a di déglu li nga xamante ne si mooy menace seeni ay bourreau, parce que bu ngeen dégloo menace yi rek tey ji nii du ngeen mës a wax. Te gis nga nag violé nit ba pare nag di ko menacé dafa war a jeex ci li nga xamante ne si ni nag mooy réew mi, mbokk internet yi, dafa war a jeex. Képp ku nga xamante ne si ñu ngi lay def lu métti, wax ko. Képp ku nga xamante ne si tey ji yow yaa ngi dund lu métti, wax ko. Boo ko waxee nit ñi jàppale la, ñu wutal la saafara, parce que nag jàngoro bu weeruwul du faju, n'est-ce pas? Metti na, yombul, wallaay yombut, mais nag wax leen, wax boobu mooy seen salvatrice, moo leen mën a sauver. Wax moo mën a sauver. Ibbi leen seen gémmiñ ngeen wax lii leen metti, surtout nag yu bon yi ñu leen di def ci biir kër famille yi sax, surtout nag. Ñu ci bari nag dañ naan waaw duma fiwale mbokk, duma tas mbokk, mais yéen kii def xalaatul loolu, yéen après ngeen war a fay yu ngeen di xalaat loolu. Mais kooku danger public la, soo ko fi bàyyee mën na violer keneen, nga koy suturaal mu def lu gën a yées, parce que danaan dañ may nëpp nëppal, du mujj fenn. Bàyyi leen ñii ngeen di faral. Kon ku def lu bon demal nga wuyu ji ci justice. Nuñ la xoolee baax na, nuñ la waxee baax na, bu ñu doon réfléchir noonu duñ def yu bon yi ñuy def. Mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mame Marie Faye, Faye Biram Penda Waagaan, maa ngi lay ziar. Aïcha bon mardi. Kevin Meissa, maa ngi lay ziar bu wér a wér ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm. Serigne Nia, maa ngi lay ziar aussi bu baax a baax depuis Bambey, naka waa Bambey. Ousmane Seydi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Sow depuis Suède, maa ngi lay ziar bu baax a baax, ba yaa ngi ci jàmm. Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Laxa Diop, Laxa Diop.
Pape Cissé, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ngom Serigne Karim Touré, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Abdourazakh Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ay colo Ndam loo ma siré borom Ndam, maa ngi lay ziar. Yeli Fall, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Moscoul, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Nee na yaay ji la rek. Ah waaw, yaayam la de. Ay colo Ndam. Mansour Meng aussi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Meng Mboro, jaajëf. Basirou Samb, maa ngi lay ziar bu wér a wér, sama doomu baay. Ku ma fàtte sax wala lim naa ñëpp. Talla Diop, Talla Diop 2 aussi, maa ngi leen di ziar bu wér a wér ci lu ngeen ne bàyyi na ngi ci jàmm. Ay ca Yaya Kan aussi, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ba suba incha Allahu rabbi, yéen ñëpp kenn dalu jàmm. Ay ca.